Suñ fàttalikoo ñun ñooy sëti ñan, war nañoo xam ñun ñoo war a nekk bàyyi ñan ëllëg. Buñ foyee suñ bopp, buñ foyee suñ diine, li ñu Seexu Tijaan sant buñ ci saxee dana wér, danañ am jàmm. Li ñu Cheikh Ibrahim indil buñ ci saxee dana wér, danañ am jàmm. C'est pas ku solul jëngal branché woo, c'est pas ku solul dangal branché woo. Ki branché dëgg mooy jigéen ji respecté boppam. Ki branché dëgg mooy góor gi xam lan mooy taxawaayam ci lislaam ak lan mooy taxawaay ci société am ak lan la fi war tabax. Nit ki warul wax rek lan la ma réew mi war a jox, da nga war a wax lan laa tabaxal réew mi. Xëy dama ne jël benn garab samp ko sax mu war a nekk ëllëg garab gu war a sax, nit ñi war caa lekk, mooy ñu taxaw ci ker ga sax. Liggéey la ñaal réew mi, liggéey nga ñaal sa mboolem doomi réew. Waaye yàkkamti nga ku la romb nga agressé ko, yàkkamti ku la romb nga saaga ko, taal, yàkkamti nga taal cigarette, tux, xar xër keneen, yàq sa bopp, yàq sam xel, yàq sa dënn, yokk nit ñi feebar. Dama ne kooku war na seet lan la defar réew mi ak lan la ko war a lan, fan la war na féete réew mi. Ki mu yow bi nit ñi njëkkalante di ci jéem a tabax, di ci ragalloo nit ñi seen bopp, Cheikh Tidiane moo ci rawoon ci àdduna. Dafa def dem ba xam ne moo ci sut, mu tekkul suuf, parce que conséquences yi ci war a tegu la war na la moom la xamoon ba tax mu aaye ko ne jarut jàng. Te kimiyaaw mooy physique chimie. Ki tabax bombe atomique ba pare defar ko ba pare teg ko di ko garder, mu xañ ko guddi, xañ ko bëccëg ci ay nelawam ngir ragal gu mu ko ragal. Su xamoon ne foofu la mu jëg moom kon dootu ko defar, kon du ko defar. Ana nag tey mu fexoon na woon nag jéem a defar jikko nit ñi ba kenn ku nekk xam ki mu war a nekk, kenn ku nekk xam li mu war a respecté, respecté moroomam, topp Yàlla niñ ko war a toppee, respecté wante ñun suñ biir, respecté environnement bi, bàyyi yàq gi ñu aayee. Dama ne su boobaa du jar nit ñi wëlbatiku di defar ay bomb di ko nappante, amul benn njëriñ. Doo yaa ngi defar bomb tëj ko cim réew, doo ko sànni ndax ñi mënoo ko xamal boo ko sànnee dee, mbaa boo ko sànnee ki nga yaakaar da nga ko wàll feebar pour mu war a dee ëllëg, feebar bu mën naa wëlbatiku ñëwal sa kaw rey la. Kon jaru woon defar. Li gënoon mooy nga jéemoon tabax ay hôpital, tabax ay école, fexe jàppale nit ñi war a mën a màgg, fexe jàppale nit ñi seen xam-xam mën a yokku ci fànn beneen bu nekk, te bañ a nekk defar luy rey ay nit. Yonentu sallallahu alayhi wasallam daf ñoo waxoon ne nañ jéem a indi lu yokk ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye waxoon ñëwoon nañ créer luy faagaagal àdduna bi. Te faagaagal àdduna weesuwul góor ak góor di sëy, te tubaab yi tàmbali nañ ko ba di ko yaxanal fenn fu nekk. Dem nañ ba fii ci biir réew mi ay imaam taxaw di manifesté woo ay ak ngóor jigéen, ñu di leen dóor, di leen yeew, te keneen waxu ci dara. Gënte ñaaw loolu. Te Yàlla bi ci boppam mi ñu sàkk sàkk alamam bi moo gën a bañ mbir moomu. Dem na ba xaw ma luut ñi ko defoon, taw safara la wàcce ci seen kaw, wëlbati suuf si xëpp ko, këpp ci seen kaw. Jabaru Luut ci la dee ak doomam. Kon nag yéen samay mbokk, maa ngi leen dénk, dénk sama bopp, maa ngi leen dénk, dénk sama, leen fàttali, di fàttali sama bopp. Ñun nañ delluwaat ci kiñ doon, ñun nañ delluwaat ci sëti ñiñ doon, ñun nañ delluwaat ci xam-xam bi nga xam ne moom la ñu bàyyi indil, te mooy bëggante, mooy soppante, mooy bëgg lu baax, mooy bañ lu bon, mooy sol gu yiw, mooy sàng suñuy awra, mooy takkante ci farata ak sunna, fexe ñu am doom yu baax, jàngal leen diine, ëllëg si biir suñu Sénégal ñu mën a nekk jëm réew mu jëm kanam. Mais nekkul réewam def taati neen, nekkul réewam wane say cër, nekkul réewam moom sa bopp, doo respecté say wayjur, doo respecté kenn, doo am diine, doo jàng alquran, doo dem ci jàkka yi di xas mag ñi. Dama ne moomu réew ëllëg bu ñu demee fii ak 40 at Sénégal dana yàqu, te su boobu bu yàqoo ñun la ñaal. Réew mi su baaxee ñun la baaxal, waaye su yàqoo ñun la yàqul. Kon nañ ko tabax. Ñi koy tabaxee nag mooy ñun xale yi ñoo ko war a di ko defar ko. Nan lañ koy defaree? Kaa ñu sàcc nga ne ko jomb naa ko, kaa ñu sol bon nga ne ko rus naa ko, ndey xoola nga xormaal ko, sa bàyyi sant la nga liggéeyal ko, nga xam may ku ñàkk, nit leb loola nga lebal ko, fay jot mu bëgg la ci tegal dërëm nga ne ko duma lekk lu riba. Ñu dénk la kees nga sàmm ko ba ñu la ko dénkoon jot ci te ayib bañ caa am. Jigéen ji sëy xormaal borom këram te sàmm payam bañ koo joxe.
Keneen ku nekkul jëkkëram. Sëñ Fallou Mbacké, dégg naa benn jigéen mos na ñëw ci moom, fekk jëkkëram dafa tukki. Mu ne ko: "Man dey, sama jëkkër dafa tukki, te ba mu demee ba léegi wodduwuma, awma saabu, lekkuma, awma sànjaay." Sëñ Fallou génne dugub jox ko, génne ceeb jox ko, génne xaalis jox ko, génne ay piis jox ko, ne ko: "Sànjaay nag ne borom sànjaay, sànjaay borom." Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu wax ne jigéen su jullee, oor, wattu awraam, jaamu jëkkëram rek dem aljanna. Dafa yomb ci moom jigéen dem aljanna. Waaye ana nag ñun suñ jigéen ñi léegi, nan lan mooy seen wiis? Col ko gi gën a bon lañ yaakaar ne boo ko sol rek bokk ci société bi. Ana ñun suñuy góor yi léegi, lan lañ def wiis? Tubéy ji gi gën a sol, boo ko solee wàcce ko ba say kàpp nekk ci biti, nga yaakaar ne moom mooy col ko gën a rafet. Est-ce que loolu la suñu maam yi daan sol? Nañ seetal suñu bopp. Lislaam bëggut googu col. Awray al maratu kulluha awratun. Jigéen mboolem ay cëram awra la, daf ko war a sang, warul yaraax, dafa war a fat, warul taq ci kawam, daf ko war a ëpp. Góor awraam mu ngi tàmbalee ci jumba xam ba ci ay óomam. Na nga seet nag yow, bu fekkee ne wax nga ne da nga bëgg wax yu di wàcc ci yow, wala da nga bëgg ilham di wàcc ci yow, da nga war bëgg xaatir di wàcc ci yow, te nga génne sa awra, te ñu wax ne malaayika yi nga xam ne ñooy wàcce, ñooy rotal xéewal yooyu, duñ wàcc ci kenn koo xam ne sa awra mu ngi feeñ. Kon su fekkee da ngaa xëcc ne wax ne man ansaari ilallah, nga ne nahnu ansarullah, amanna billahi wa ashhadu bi anna muslimun. Bu fekkente ne l'islam Yàlla dafa tay, dafa sonn ci société bi, bëgg ko ci dimbale, mu wax ne ana kan moo may dimbale ci, kan moo may dimbale ci sa, kan moo may dimbale ci, kan mooy dimbale Yàlla ci jaamam yi? Nga nangoo taxaw ne man la, ndax yaa taxaw ne dem ni ba jàpp wi ñu ne wa maa yubaayi'uuna innamaa yubaayi'uuna Allaha yadullaahi fawqa aydihim. Nga tal la ñu wax la sart ya, nga nangu ko jëfe rek moo la ca war, nga dimbale Yàlla ci diineem ji. Damay wax sànq ci kon ma ne al kulliyaatil xams, nit ñëpp war nañ ko xam, respecté ko. Kulliyaatil xams mooy lan? Mooy cinq piliers yi nga xam ne ñëpp a ko bokk. Bi ci jiitu mooy suñu environnement bi: garab yi, géej gi, suuf si, ndox mi, taw bi, safara si. Suñu environnement bi ñëpp ñoo ko bokk. Bi ci des safara, courant, kenn amul droit yàq ko, ñëpp a ko bokk. Bi ci des ndox la, kenn amul droit yàq ko, ñëpp a ko bokk. Bi ci des xel la, kenn amul droit di drogué wu di yàq sa xel mi, parce que ñëpp a ko bokk. Bi ci des bakkan la, kenn amul droit xaru wala nga rey sa doom ne maa ko jur dama koy rey, kenn amul droit, ndax doom ji ñëpp a ko yor. Ma ne même man Baye Ousmane damaa jël sama bopp boole ci, ma def ko muy sitta, nekkatul xam sa, waaye léegi sitta la, léegi nekkatul juróom waaye juróom benn la. Dama sacrifier sama bopp pour mboolem nation bi nga xam ne mooy Sénégal, ñëpp ma bokk, ndax man ñëpp laa bokkoon. Ndax man may kan? Man maay sëti Maam Samba Thiam, man maay sëti Alaaji Malick, man maay sëti Serigne Touba, man maay sëti Alaaji Ablaye, man maay taalibe Baye Niass bi nga xam ne nii moo bëggoon réew mi yëpp. Allahu akbar.
حال في فرقها يرقع ديار حبيب الله وهو
Sallallahu alayhi wa sallam.
ديار بها.
Mbokk yi, su fekkee ne am nañ dégg, yal nañ topp. Suñu amul dégg, yal nañ dégg. Su fekkee ne xol yi xomaagoon nañ, yal na ko Yàlla fopp ba mu leer. Su xomaagul woon, yal na leer. Su fekkonte ne kenn ci ñun naroon na wëlbatiku toppiwaat li xew ci jamono ji, yal na ko Yàlla gindi, ñi gindee ko yal nañ jëriñu.
وأكرمهم نفسا وصهرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى.
Jot na pour ñu defaroowaat, jot na pour ñu defaraat suñuy yar, jot na pour ñu rabbaloowaat nim tàgg, xam ne ay mbokk lañ. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla wàcc xéewal ci réew mi, Ñaan Yàlla mu sàmm lañu suñ diine, ñaan Yàlla mu guddal fañ faj xaajo yi, ñaan Yàlla mu wàcceel ñu xewal ci suñu réew, wàcceel ñu xewal ci suñuy poos, ñaan Yàlla mu ubbi ñu suñuy xol, defal ñu ci nuuraaniya, ñaan Yàlla wàcceel suñ taw bi ren, nawet bi bokk ci nawet yi gën a baax, boo xam ne mboolem nawet bu ko gën a am noflaay, gën koo am barke mustaam ci kaw suuf. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee gàmmu gi itam, déwén ñu tuddee leen yeneen yeneen ak yeneen tey fekki ko ak tal. Di ñaan Yàlla shérif bi nga xam ne moom fi wàccee, yal na barkeb maamam wàcce ci guddi gi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu def ñaan. Man de wax dëgg Yàlla tey feebar laa ñëwaale, waaye bëgg ma bëgg waa Caajaay moo tax ma ñëw. Ñi ma dëkkal ak ñi ma bokkal di ñibbisi, di jógee Kaolack di ñëw fi, xam nañ ne wéruma. Waaye bi ñu ma waxee ne tey gàmmu Caajaay la, ala kulli haal danaa dem Caajaay, ndax sama sëriñ moom waxoon ne dafay ñaan Yàlla jóge ci daayira ba dee, mu dem ci daayira ba dee ci daayira ba, waaye du toog ci wala di fa xaar dee mukk ngir ragal coono lifin. Kon nañ def Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërëjëf Baye.
من الناس أسخى بل من الناس أشجع، ويخدم للأهلين يخصف نعله ويقطع لحما وهو للثوب يرقع.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.